Saxaaba yu jigéen yi dañ doon jëfandikoo ay doj di compter seen zikkar, ñu di ko compter ci ay xeer. Ndax xadis boobu xadis bu wér la wala déet? Mu ne su fekkee wér naag wérut it, ndax kurus daal mën nañ koo jëfandikoo wala mën nañ koo jëfandikoo? Xam naa loolu la bëgg a wax. Ala kulli xaal, ñu xamal ko ne ko xadis bi rot foofu moom wérut. Xam naa mi ngi si jublu xadisu Saad ibn Abi Waqaas, mu ne dafa ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fekk seen soxna soo xam ne dafa yor ay xeeram di compter zikr. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah, bi ma fi jógee léegi day wax naa fi loo xam ne moo ëpp li nga fi wax. Subhanallah adada xalq yi, wax ko ba zikr ba jeex. Xadis boobu wérut. Boo xoolee al jusul awal ci silsilatul ahadis daifa bu Cheikh Nasir Din al Albani, da nga gis ne riwaayaat yi mu indi yëpp indi na ko, waaye du xadis boo xam ne bu wér la. Kon kooku mënuñu cee sukkandikoo ngir ne nit ki daf koy jëfandikoo ci kurus. Kurus nag buñ ko jëlee xool ndax ci daayiratu wasaa'il yi ci la bokkam déet. Dëgg la, moyen la, parce que ki bëgg a wàññi yor dara di ko wàññee, kooku moyen la wala déet? Ndax am nañ benn texte bu ñëw ci sharia boo xam ne day wax ne jëfandikoo leen kurus? Amut. Yonent bi jëfandikoo ko, saxaaba yi jëfandikoo ko, diglewu ko itam. Waaye ndax am na benn texte bu ñëw di ko tere ba tey ne bu leen jëfandikoo kurus? Ba tey amut, gisuñu ko. Am na njariñ, ñu ne am na njariñ. Ñi yem foofa képp yem ca dañuy jëfandikoo kurus. Ñi yem ci lii ma waxagoon dañuy wax ne kurus ci almasalih al mursala ci la bokk. Waaye li ma mujj a tudd mooy bu mu am benn mafsada, foofa la ñuy tege kurus ci suuf. Moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wàññee, daana konte, daana wàññi ay zikkaram. Nu mu ko daan wàññee? Ay baaraamam. Ndax yem na ca loola? Déedéet, waxaat na, nee na na ngeen di zikkar bi, na ngeen koy def ci seeni baaraam, fa innahunna mustantaqaatun yowma alqiyaama. Ndax baaraam yi bu ëllëgee dañ leen di seedeel sikkar bi ngeen doon def bu ëllëgee. Ndax loolu kurus mën na ko, wala ay xeer wala leneen. Am na ñun sax dem nañ ba jéggi yooyu, ak weñ la ñuy yor goo xam ne def kurus weñ yooyu nga xam ne moom la ñu foofu yor, nga xam ne ay seconde lay génn. Bon, kon mafsada bi mu am muy lim lay yàqal yow jullit bi mooy roy gi nga naroon a roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sikkar bi mu daan def ci loxo ndeyjooram ba sallallahu alayhi wa sallam. Seede gi la baaraam yi naroon a seedeel mu dox sa digganteeg loola, kon kooku mooy mafsada bi dox ci seen diggante. Su fekkee dañoo bëgg a jàng mbirum kurus usuliyan, foofu lañ koy jaare. Su dul foofu it nag am na yeneen yu bari war a tax jullit bi bañ koo jëfandikoo, moo di kurus fu mu jóge. Ibnul Xaaj ci téere bi ñuy wax almadxal nee na jullit yi mosuñoo xam kurus lu dul bañ demee Andalus, doon ay jullit dëkk ak làbbe ya ca nasaraan yi, ñu gis ñuy takk ay kurus di ko wékk ci seeni baat, jullit yi itam di wékk ay kurus ci seeni baat di leen ko royee, ba mu yàgg ñu faf di ko wàññee la ñuy wàññi. Kon foofa la jóge dugg ci biir jullit. Kon loo xam ne day dox sa digganteeg la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ba noppi amul benn njëriñ. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud ba mu fekkee gaa yi ñu naan nee leen laa ilaaha illallaah 100, nee leen nangam, nee leen nangam, dane leen bu ngeen di lim, lim leen seeni ñaawteef, waaye lu baax li moom ki ngeen koy defal xam na ko, ki ngeen koy defal xam na ko, lim leen seeni ñaawteef waaye bu leen lim leneen lu dul loolu.
Am na yenn genre montre lay doon, day mel ne dañ koy takk ci jaaro, dañ koy takk ci baaraam, mel ne jaaro, ñu koy bës di ci zikar sa di ci def ay azkar, mu ni ak di ci compter. Mu ni ndax loolu day taxaw taxawaayu kurus wala déet, ak lu ci àtteem ci sharia?
Alhamdulilah, loolu muy laaj de moom la ñu tudde as-subha al électroniya. Kurus la kay, moom kay moo kurus ñoo bokk atte. Képp koo xam ne am nga lay daal wu lay wóor ne kurus moom am na lu ko gën ci zikr wala ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, say boo nga xam ne weñ googu yi ñuy bës moom itam mu toog place kurus, moo kurus ñoo bokk atte. Te li wér mooy kurus moom bokkul ci yëf yi, maanaam bokkul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Doonte jumtuwaay la nag ci wasaayil la bokk, waaye day wasila boo xam ne day fanqal nit ki njëriñul alaxira.
Muy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne seen waaraam yi ngeen di woññee zikri ak salaatu ala nabi, ëllëg dañ leen di seedeel. Seede soosu nag amul ci ay per, amul ci ay weñ yu ñuy bës, amul ci leneen. Loolu moo tax kenn du ko dugal ci almasalih al mursala, bokkatul ci nga xam ne sharia dañ koy daganal naam.
Alhamdulillahi alladi qad shatara bifadlihi maaibi an ilwara xata yazunnu annani zu diini wa azzamu sha'niya kulla xiini ma'a annani aqbahu min kulli la'im subhanahu rabban kariman wa xakim summa salaamaani bila intihaa'i ala alkarimi saahibi alxayaa'i Muhammadin zil xuluqi alazimi wal Ali wa sahbi zawi taslimi. Hada wa qasdi alyawma hamdulillahi wa shukruhu jalla bila tanaahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki leeral, ñu ngi leen di nuyu di leen wax xiyaakumullah. Tey nag ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Xaadim mu ñëw ak ñun ci tomb bu am solo muy kurus. Ana lan la boroom xam-xamul islaam yi wax ci kurus, rawatina salafu saalih, jëfandikoo giñ koy jëfandikoo ci diine, lislaam nangu na ko wala daf ko dàq? Ñi nga xam ne ni itam dañu koy dàq, dàq giñ koy dàq ndax tege na fenn wala seeni xalaatu bopp la? Lan la boroom xam-xam yi wax ci kurus? Képp koo xam ne bëgg nga ci am lu la leer naññ daal, soo toppee waxtaan wi dinga ci am lu leer naññ. Ñu ñaan Sëñ Xaadim sun borom Yàlla defal ko tawfiq ba lépp lum ci bëgg a leeral mu leeral ci li kowe njortam, kowe suñu njort. Kon al alimul allaama tafaddal, barakallahu fiina wa fiikum, albaab maftuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا من أجاب من استجاب هب لي الإجابة في ظن ندائي. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan sunu borom boole ñu defal tawfiq, defal ñu jàmm ju bare bare bari fu ñu mën a nekk. Ñu leen di nuyu baax a baax waa leeral groupe bi ñuy woowee leeral pas-pas wahabiya, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Nurullah, di sàkku ci moom mu jàllale leen ñu ko ci kilifa yépp, gépp kilifa goo xam ne mi ngi ci biir groupe bi di déglu suñu kàddu, ñoo ngi koy nuyu, di ko ñaanal, di ko baal xaq, di ko baal xaq, di ñaan suñu borom boole ñu defal tawfiq. Comme ni ñu ko xamee, ñu bëggoon a dikk def ay leeral yu ndaw yu aju ci lii ñuy woowee kurus, ñu koy wax ci arab as-subha, ñenn ñi wax al-misbah, al-misbaha, am ñu naan musabbiha, di loo xam ni gis nañu ni ci jamono jii bokk na ci yi nga xam ni jur na ay coow yu xaw a ndaw ci penc mi di Sénégal, ci société bi ci Sénégal, pencum diine islam, pencum diine islam fii ci Sénégal. Loolu tax ñu bëgg a ñëw def ci ay leeral ci lu ci aju, ndax diine nangu na ko, ndax am na cosaan ci diine, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu nangu la ñu di ko def wala da ko dàq wala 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 fan la sax. Gis nañu ni ba tey siiw na lool ci ñi nga xam ne ñoo koy dàq, mu am ay xadis yu ñuy sukkandikoo di fa sukkandiku di ko dàq. Xadis yooyu seeni tegtal yooyu ndax dëgër na waaw wala déet, dinañ ci ñëw. Loolu moo ñu puus ñu bëgg a tënk waxtaan bi ci tomb yi, te mooy xadisu bi ñuy tuddee xadisu Yusayrata. Xadis boobu nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu digaloon jigéen ñi ñuy sàbbal, boobu daañu ci sukkandiku, daañu ci ñëw. Ñaareel bi, xadis boobu nga xam ni doom ju ñuy wax Aïcha moom moo ko nettali, moom it dinañ ci ñëw. Ñetteel bi mooy xadisu Safiya, dinañ ci ñëw. Naka noonu it lenn ci ay saxaaba yoo xam ni daanañu sàbbaal ci ay doj, dinañ ci ñëw. Waaye lenn ci ay saxaaba yoo xam ni Daanañu sàbbaal ci ay xeer, ci ay luñ mën a tuddee kurus, lu ñu mën a tuddee kurus. Fan la sax, fan la nekk? Tomb yooyu yëpp bëgg nañ cee ñëw. Xëy na bu xatul, bu ñu ko waxtu yi maye, daañu ñëw ba tey ñi nga xam ne ñooy dàq kurus, ñoom seen mën hëj fi ñu tënku, seeni kilifa yi ñuy dellu, ñoom lan lañu wax ci kurus, daal di ko koy jeexale. Kon dañu daal di tàmbalee ci xadis bi nga xam ni moom la ñuy wax xadisu Yusayrata. Xadis bi ñu dugal mi ngi nekk Abu Dawud. Abu Dawud bu ñu demee dañ ko fay fekk ci volume 1 page 556. Xaddasana Musawwad aw Musaddad na Abdullah Ibnu Dawud an Hani bun Usman an Xumaydata bint Yasir an Yusayrata axbaratha anna nabi sallallahu alayhi wa sallam amarahunna an yuraacina bitakbir wa taqdis wa tahlil wa an yaqidna bil anamil fa innahunna masulat mustantaqat. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñëw Yusayra moo nettali mbokkam mu jigéen moomu di Xumaydata ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen digal ñuy sàmmonteeg kàbbar, takbir ak taqdis ak tahlil, wax laa ilaha illallah, waaye ñu koy defee ci seeni baaraam, ndax baaraam yi ëllëg dañ leen di laaj. Bii dafa bokk ci ñi nga xam ni ñooy dàq xadis, dañ ciy tegtalu, waaye xadis bi dañuy gis ni seen tegtal boobu dëgërul. Ndax lan? Ndax fii dañuy gis ni ngëneel moo ci am, ngëneel la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal, ngëneel la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal. Ak lan? Ak li ñuy wax daf'ul mashaqa, maanaam taxfiif, woyofal ci ñoom, woyofal ci ñoom, ngëneel ak woyofal ci ñoom. Yooyu la ñuy gis ni moom moo fi sax, waaye lenn luy tegtale ni hadis bi dañ ci sukkandiku dàq kurus amu ci, dàq kurus amu ci. Beneen bi mooy li nga xam ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, dafay tënku ci baaxiyaatu salihaat yi ñuy wàññi ci ay baaraam, la ñuy wàññi ci ay baaraam, ci foofu lay tënku, comme ni ko kan waxee, kañuy wax al imam ash-Shawkani ca Naylul Awtaar, ba nga xamee ni mi ngi traité masala mi. Kooku danañ ci yegg ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko nangu. Moom la mu saxal mooy fii ñi nga xam ni ñoo koy tegtaloo bëgg cee dàq kurus, ñoom lii xujja alayhim laa lahum, maanaam aw lay la wuy këpp seen kaw, waaye du leen arrangé, ndaxte dafee sax kurus, dafee sax. Boobay xadis bu njëkk bi. Ñaareelu xadis bi mooy kon xadis boobu, loolu mooy li nga xam ni moom moo ca sax. Comme xadis bi ba tey it ni mu ñëwee ci xaakim, dañ koy gis ci xaakim, ñu demee ci mustadrak bu xaakim ba tey daañu fekk xadis bi ñëw fa ci mustadrak bu xaakim, volume 1 page, volume 1 page 732, volume 1 page 732, danañu fekk xadis boobu di xadisu Yusayrata, di xadisu Yusayrata. Ñaareelu xadis bi mooy xadisu Safiya, xadisu Safiya kooku bu ñu demee ca xaakim danañ ko fa fekk. Xaakim andi na ko ci volume 1 page, volume 1 page 732. Daañu fekk xaakim nettali wax ba tey it ne xadasana Ali Ibnu Shamhan al Adl sana Hisham bun Ali as-Sudaysi sana Saz bun Fayyad sana Hashim bun Said an Kinana an Safiya radiyallahu anha qaala radiyallahu anha qaala aw qaalat daxala alayya rasul sallallahu alayhi wa sallam wa bayna yadayya 4000 nawaat usabbihu bihinna fa qaala ya binta hayyi ma hadha qultu usabbihu bihinna qaala qad sabbaxtu munzu qumtu ala ra'sika akthara min hadha qultu allimni ya rasulallah qaala quli subhanallahi adada ma xalaqa min shay. Mi ngi noonu.
Kooku ku ñuy wax Safiya moom moo nettali mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa duggoon ci ab néegam fekk ko mu teg lu tolloog 4000 ci ay xooxi tàndarma di sàbbal, 4000 ci ay xooxi tàndarma di sàbbal. Mi sàbbal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko looy def nii? Mu ne ko dama ciy sàbbal. Mu ne ko diir bi ma fi taxaw sàbbal naa lu ëpp li nga sàbbal. Mu ne ko jàngal ma loolu waay. Mu ne ko danga naan subhanallah adada ma xalaqa min shay. Boo ko waxee rek wax nga loolu. Xaakim tekki ni hada xadisun saxiixul isnaad. Kon xadis boobu yor na. Bii it doon ñaareel bi nga xam ni ñi dàq kurus dañ ci tegtalu, waaye moom it xujja alayhim laa lahum. Fii kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko baaxee loo xam ni moo gën a gàtt te gën a yomb, waaye tekkiwul ni kon fii lenn luy tegtale ni dafee dàq kurus ñëw fi, lenn lu koy tegtale dafee dàq pour mu jëfandikoo leen lu bokkut ak ay baaraamam dikkut, waaye woyofal la ci jublu moom la ko def, comme ni ko Ashawkaani leerale ba tey. Buñ fi waree ñëw dinañ ci ñëw bu baax a baax a baax. Kon boobay ñaareel xadis bi nga xam ni ñoom ñi dàq kurus dañu ci sukkandiku, dañu ciy sukkandiku, dañu ciy sukkandiku, dañu ciy sukkandiku. Kon ñaareel baa ngi noonu. Kon ñaareelu xadis bi moom mooy xadisu Saad bun Abi Waqaas. Xadisu Saad boobu nga xam ni rot na ci Abu Dawud, rot ci Tirmizi, naka noonu rotaat ci Mustadrak bu Xaakim, naka noonu dañ koy fekk ci Ibnu Xibbaan. Kon boobu mooy ñetteelu xadis bi, mooy ñetteelu xadis bi. Ñetteelu xadis bi nag ñoom dañ ciy sukkandiku, dañ koy wéradil, dañ koy daifal, dañuy dikk ni dafa daif, moom la ñuy wax. Dañuy dikk ni ñetteelu xadis boobu dafa daif, ñoom loolu la ñuy wax. Waaye boobu bu ñu amee ñii ci ay muhaddis ñoo xam ni wéral nañ ko, keneen ku ko daifal Albani la ñuy indi. Kon bu ñuy wéralee soxlaatuñu Albani ci dëgg-dëgg, mooy kan ak kan? Ibnu Hibban, Hakim, Tirmizi, Abu Dawud. Kon xadis bi rot na foofu yépp. Boobu mooy xadis boobu di xadisu. Kon xadis boobu ki ko nettali mooy Aïcha bintu Saad Ibnu Abi Waqas an abiha qaala daxala an abiha daxala maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala imraatin wa bayna yadayha nawan aw xasan tusabbihu bihi, fa qaala uxbiruki bima huwa aysaru alayki min hada aw afdal, fa qaala subhanallahi adada ma xalaqa fi sama wa subhanallahi adada ma xalaqa fi l ard wa subhanallahi adada ma bayna dalik wa subhanallahi adada ma huwa xaaliq, ba texte bi jeex. Kon ñetteelu xadis bi ci Abi Daawud, bu ñu demee ci volume 1 page 555 dañuy fekk indi na ko. Naka noonu ñeneen ñëpp dugal nañ texte yi, ku ko xool rek dana ko gis incha allahu. Muraaja yëpp mi ngi noonu, volume 1 page 555 ci Abi Daawud ñëw na fa. Kon ñëw na fa boobu, loolu la, noonu la fa, loolu la ko, loolu mooy li nga xam ni moom la noonu la rote, te mooy xadisu Saad bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikkoon, Saad moo nett ne da ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu taseeg as soxna, soxna si yoro ay xeer di ci konte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xaaral ma xibaar la lu gën a woyof te gën a yomb. Mu ne ko waxal ñaan gi, mu jox ko ñaan googu. Mu ko waxal sabbal googu, mu jox ko ko. Kon loolu day tegtale li ñuy wax woyofal, waaye tegtalewul ak dàq, tegtalewul ak dàq. Kon tegtalewul ak dàq, woyofal lay tegtale, comme ni nga xamee ni yeneen xadis yëpp noonu lañ koy tegtale. Kon boobu dikk na ci Abu Dawud, kon boobu dikk na ci Sunan Abi Dawud, comme ni ñu ko indee volume 1 page 555.
Volume 1, page 555. Naka noonu la rotee ci Ibnu Hibbaan, Ibnu Hibbaan volume 2 page 512, dikk na fa, danga ko fa fekk moom tamit. Naka noonu Tirmizi, boo demee volume 5 page 500, page 562 ci Tirmizi, moom it danga ko ca fekk. Naka noonu it boo demee ci Xaakim, naka noonu boo demee ci Mustadrak bu Xaakim volume 1 page 732, moom it danga ko ca fekk. Kon xadis boobu di xadisu wala bokk Xaakim, boo demee ci Xaakim, waaw, volume 1 page 700, page 732, moom it danga ko ca fekk. Kon xadis boobu nga xam ne mooy xadisu Saad bi wér na, xadis bu wér la. Kon ñetti xadis ngoog, xadis bu wér la. Kon xadisu Yusayra boobu noonu xadis bu wér la, tegtal bañ koy joxe baaxul. Naka noonu xadisu Safiya ba ngir wàcceb coono la, tegtal bañ ko joxe baaxul. Waaye naka noonu xadisu Saad bi ñu doon jéem a wéridil doon na xadis boo xam ne bu wér la, ci ni mu leere, ci ni ko muxaddisun yooyu yëpp andee, ci ni mu wéree, mi ngi noonu. Bu loolu jàllee ci ñetti xadis yooyu yëpp nga xam ni loolu mooy li nga xam ni moom moo ci sax, dañuy tuxu foofu dikk ci ñenn ci saxaaba yi nga xam ni ñoom ñoo doon sàbbal ci ay xeer, sàbbal ci ay xeer. Dañuy njëkk indi kenn ci saxaaba yi ku ñuy wax Safiyatu mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Safiyatu mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Safiya doonoon jaamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sax na ni moom daana sàbbal ci ay doj, sax na ni moom daana sàbbal ci ay doj. Safiya mën nañoo wax ni mboolem maraaji yi siiw yi nga xam ne dañ ciy dellu pour xam saxaaba yi, bu ñu fa demee danañ fa fekk tarjamaam. Ñu tàmbalee ci tabaqaat bi Ibn Saad, andi na tarjamaam, saxal loolu ñu wax daana sàbbal ci ay doj. Istiab, al istiab fi maarifati al asxaab bu Ibn Abdul Barr saxal na loolu. Usdul Ghaba fi maarifati saxaaba bu al imam Izzuddin Ibnu Asir saxal na loolu. Al isaaba fi taarifi saxaaba Ibnu Xajar al Asqalani saxal na loolu. Naka noonu ba ci Ibnu Kasir al Bidaaya wa Nihaaya saxal na loolu, saxal na loolu. Kooku ñuy wax Safiya saxal na ko. Naka noonu it Ibnu Asakir ca taarixu Dimashq moom it saxal na loolu. Ñu dugal ma ñu dugal maraaja yooyu ak texte yi incha allah. Kon kooku ñuy wax Abu Safiya, bu ñu demee ci tabaqaat bu Ibnu Saad volume 9 page 58, volume 9 page 58, dañuy fekk muy wax ni Abu Safiya numéro tarjama bi di tolloog 37 35, 37 35. Qaala axbarana Affaaf bun Muslim qaala xaddathana Abdul Wahid qaala Abdul Wahid Ibnu Ziyad qaala xaddathana Yunus bun Ubayda an ummihi qaalat ra'aytu aba Safiyata rajulan min ashaabi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaalat kaana jaaruna haahuna fa kaana ida asbaxa yusabbixu bilxasa wannawaa wala araahu illa bilxasa. Kon sanad boobu ku ñuy wax Yunus bun Ubayda moo ko nett jële ko ci yaayam. Yaayam moomu nag danañ ko leeral, mu ngi tuddoon Baqiya. Ñenn ñi ne Umayya, ñenn ñi wax ni Umayya, ñenn ñi wax ni Umayya. Mu ni gis na Aba Safiya ci boppam, moom mu doonoon kenn koo xam ni ci saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokkoon, mu doon sabbal ci ay doj, mu doon sabbal ci ay doj. Kon tabaqaat bu Ibnu Saad loolu mooy li nga xam ni moo fa sax, moom moo fa sax. Bu ñu demee ci al isaaba fi taarifi saxaaba bu alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani volume 7 page, volume 7 page 187, page 187, moom it dañuy fekk muy wax ni Abu Safiya mawla Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Qaala al-Buxaari idaaduhu min fi al-muhajirin axrajahu min tariqi al-Mu'alla bun Abdurrahman sami'tu Yunusa Ibnu Ubayda yaqul li ummihi maza ra'ayta.
Maza ra'ayta Aba Safiya yasna? Qaala ra'aytu Aba Safiya wa kaana min al-muhajirin min ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yusabbihu bin nawa wa taabu Abdul Wahid ba mu jeex. Mi ngi noonu. Naka noonu kon al isaab fi ta'liq al-Hafiz Ibn Hajar ba mu koy tarjamaal loolu la wax. Bu ñu demee ci téere boobu volume, bu ñu demee ci téere boobu volume 7 page 187, volume 7 page 187, page 187. Naka noonu bu ñu demee ci al istiab fi maarifat al ashab bu alxaafis Ibnu Abdul Barr, Ibnu Abdul Barr moom it rotal na Aba Safiya, volume 4 page, volume 4 page 1693, page 1693, volume 4 page 1693. Ñu fekk mu koy wax mu ni Abu Safiya mawla Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa kaana min al muhajirin, rawa anhu Saïd bun Amir an Yunus bun Ubayd annahu sami'ahu yaqul li ummihi ma ra'ayta yasna, ma ra'ayta Aba Safiyata yasna? Qalat ra'aytu Aba Safiyata wa kaana min al-muhajirin ashaabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yusabbihu bin nawa. Kon Ibnu Abdul Barr saxal na ko, Ibnu Abdul Barr saxal na loolu nga xam ni moom moo sax ci Aba Safiya, moo sax ci Aba Safiya. Ba tey naka noonu bu ñu ko bàyyee dem ci Usdul Ghaba fi maarifati as-saxaaba bu alxaafis Ibnu Izzuddin Ibnu Asir, moom it volume 3 page 192, volume 3 page 192, moom it noonu la ko saxale, wax ni Abu Safiyata numéro tarjama di tolloog 60 23, 60 23. Abu Safiyata mawla Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa kaana min al-muhajirin. Rawa Abdul Wahid bun Ziyad an Yunus bun Ubayd an ummihi qalat ra'aytu rajulan min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam min al-muhajirin yukanna Aba Safiyata wa kaana jaaruna hahuna wa kaana idha asbaha yusabbihu bil hasa. Kon Abu Safiya doonoon na koo xam ni jaamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, heure bu daan xëy da daan sabbal ci ay doj. Ci Usdul Ghaba noonu la fa saxee. Ba tey bu ñu demee it ci maarifatu saxaaba bu Abu Nuaym al Asfahani, moom it volume 5 page 2000, page 2937, volume 5 page 2937, mu ne Abu Safiya idaaduhu fi lmuhajirin zakaruhu al mutaaxiru wa qaala rawa xadisahu Abdul Wahid bun Ziyad an Yunus bun Ubayd an ummihi qaala raaytu rajulan min ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam min al-muhajirin yukanna Aba Safiyata wa kaana jaaruna hahuna wa kaana ida asbaxa yusabbihu bil xasa wa lam yazid alayhi. Kon Abu Nuaym al Asfahani moom it ca maarifatu saxaaba saxal na kooku ñuy wax Abu Safiya ne daana sàbbal ci ay xeer, daana sàbbal ci ay xeer. Al Bidaaya wa Nihaaya bu alxafiz Ibnu Kasir, moom it même chose, bu ñu fa demee ci volume 8, volume 8 page 275, volume 8 page 275, moom ba muy lim ña nga xam ne ñoo doonoon ay jaami Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boole na ca Abu Safiya moomu ne bokkoon na ci ay jaamam, rotal fa lan, rotal fa asar boobu nga xam ne moom la ñu nettali ci moom ne daana sàbbal ci ay doj. Naka noonu ba ci boo demee ci Taarixul Kabir bu al imam al Buxaari, al imaamul Buxaari moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo saxal ni ñoom ñoo forotal asar boobu ne Aba Safiya daana def li nga xam ni mooy sàbbal ci ay doj, mooy sàbbal ci ay doj. Al imaamul Buxaari boo demee ci Taarixul Kabir volume 11 page 131, comme ni mu ko nettalee, mu ni Abu Safiyata mawla annabi sallallahu alayhi wa sallam rawa anhu Nubay qala Abdullahi bun Abil Aswad xaddasani al Mualla bun al A'lam wa kaana Saïd bnu Amir yarwi anhu qala sami'tu Yunus bun Ubayda yaqulu li Umayyata ma ra'ayti Aba Safiyata yasna? Qala ra'aytu Aba Safiyata wa kaana min al-muhajirina min ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yusabbihu bin nawa. Comme ni mu jàllee ci yeneen asar yi, noonu la ko al imam Buxaari nettalee ci Taarixul Kabir. Ca Taarixul Kabir kon sax na fa ni Aba Safiya daana sàbbal ci ay doj, daana sàbbal ci ay doj, moom Abu Safiya. Naka noonu Taarixu Dimashq buñ ca demee sax na fa Ibnu Asakir volume 4 page 292, moom it sax na fa ne Aba Safiya daana sàbbal ci li nga xam ni moom mooy ay doj. Taarixu Dimashq, taarixu Dimashq bu ñu demee danañ ko. Kon kooku mooy Abu Safiya, doonoon kenn ci ñi nga xam ni sax na ni doon nañu sàbbal ci ay doj, doon nañu sàbbal ci ay doj, ci ay doj. Comme ni ñu joxee tarjama yi fi jaar yépp: Taarixul Kabir bu Imaamul Buxaari, Al Bidaaya wa Nihaaya Ibnu Kasir, Tabaqaatul Kubra Ibnu Saad, Maarifatu Sahaba Abu Nu'aym al-Asfahani, naka noonu Ibnu Abdul Barr ci al Isti'ab, naka noonu Usdul Ghaba ci Ibnu Asir, waaye naka noonu Al Isaba fi taarif Sahaba ku Alxaafis Ibnu Kasir, Alxaafis Ibnu Xajar al Asqalani bokk. Kon kooku mooy Abu Safiya, doonoon jaamub Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonoon jaamub Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon ci muhaajiruun yi, daana sàbbal kon ci ay xeer, ci ay xeer, daana sàbbal ci ay xeer. Naka noonu bokk na ci ñi nga xam ni ñoo daan jëfandikoo lu xeetu kurus ca jamonoy saxaaba ya. Kurus lañ ko mën a tuddee ndax avancé wul woon ba mën a doon fer yi. Mooy kan? Abu Hurayra. Abu Hurayra. Dañuy njëkk dem ci al isaaba fi taarifi saxaaba, al isaaba fi tamyizi saxaaba, al isaaba fi tamyizi saxaaba. Ñoo ngi juum bu dee taarif. Al isaaba fi tamyizi saxaaba, volume 7, volume 7. Bu ñu demee ci téere boobu ci volume 7, volume 7, page 360, Alxafiz Ibnu Xajar al Asqalani wax ni wa axraja Ahmadu fi zuhd bi sanadin saxiix. Kon sanad boobu wéral na ko. An Abi Usman an-Nahdi, Abi Usman an-Nahdi qaala: tadayaftu Aba Hurayrata sab'an, Aba Hurayrata sab'an, fa kaana huwa wa imraatuhu wa xaadimuhu yuqassimuuna al-layla salaasan, yusalli hada wa yuqisu hada. Sanad bi ci topp moom lañ soxla, te mooy axraja Ibnu Saad bi sanadin saxiixin an Ikrimata, an Ikrimata, an Ikrimata. Lu mu wax te mooy lii la wax, mu ni anna Aba Hurayrata kaana yusabbihu kulla yawmin 12,000 tasbixatin, yaqulu: usabbihu bi qadri zambi, usabbihu bi qadri zambi. Mu ni jële nañu ci Saad, tabaqat Ibnu Saad andi na ko, mu wax ni Abu Hurayra daana sàbbal bis bu nekk, Abu Hurayra daana sàbbal 10,000 yoon ak ñaar ci ay sàbbal, 10,000 yoon ak ñaar ci ay sàbbal. Alxaafis Ibnu Xajar ci al Isaaba saxal na loolu, saxal na loolu. Kon Abu Hurayra daana sàbbal, daana sàbbal. Buñ ko bàyyee dem ci Tazkiratul Xufaaz bu Alxaafizu Zahabi, volume 1, page 29, moom it wax na ni Xaalid Alxaza an Ikrimata qaala: qaala Abu Hurayra: inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi kulla yawmin 12,000 marra, wa zalika ala qadri zambi, ala qadri zambi. Mu ni bis bu nekk dina tuub dellu ci Yàlla, def 10,000 ak ñaar ci ay istixfaar, te loolu mooy samay bàkkaar, moom lay jéggalu mu doon samay bàkkaar. Comme ni mu jàllee ci Alxaafis Ibnu Xajar boobu, Xaafis Ibnu Xajar wax wéral ko, moom la Zahabi indi fii, moom la Zahabi rotal fii. Waaye Zahabi dajee teg waxaat ni warawa Zayd Ibnu Alxabaab an Abdul Waxid, an Abdul Waxid bin Musa ana Abu Nuaym Ibnu Muharrar, Nuaym Ibnu Muharrar ibnu Abi Hurayrata an jaddihi annahu kaana lahu xaytun fihi alfa uqdatin, alfa uqdatin, la yanaamu xatta yusabbiha bihi. Tazkiratul Xufaaz bu ñu demee bu Zahabi, volume 1, page 29, moom it saxal na ni andi na asar boobu ne Nuaym nettali na jëlee ci maamam Abu Hurayra, mu wax ni amoon na buum goo xam ni 2000 fas-fas, am na ñu ni 10,000 fas-fas la ko façon daan ci sàbbal Yàlla bala moo nelaw. Te saxoon na ni bis bu nekk daana sàbbaal sunu borom 10,000 yoon ak ñaar ci asar bi nga xam ni alxaafis Ibnu Xajar wéral na ko. Bu ñu bàyyee ñaar yooyu, ñu dem ci xilyatul awliya bu alxaafis Abu Nuaym al Asfahani. Xilyatul awliya bu alxaafis Abu Nuaym al Asfahani, xilyatul awliya bu alxaafis Abu Nuaym al Asfahani, volume 1 page 383, page 383, moom it rotal na ko fa, wax texte bi ni mu demee, indi ñaar yooyu yëpp, bi nga xam ni moom la alxaafis Ibnu Xajar wéral ak bi nga xam ni moom la Zahabi indiwaat. Mu wax ni comme ni mu ko waxee ba tey, wala boog indi na textu alxaafis ñaar yëpp indi na ko, indi ñaar yëpp ni mu ko waxee. An Ikrimata qaala qaala Abu Hurayra inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi kulla yawmin 12,000 marra wa dhalika ala qadri dambi aw qadri diini qadri diyati am ñun diyati. Beneen bi comme ni mu ko waxee ba tey, Nuaym ibnu Muharrar an Abi Hurayra annahu kaana lahu xaytun fiihi alfa uqdatin la yanaamu xatta yusabbiha bihi, xatta yusabbiha bihi. Kon Abu Nuaym moom it saxal na ni Abu Hurayra indi na asar boobu sax na ci Abu Hurayra boobu sax na ci moom it. Bu ñu bàyyee kooku, dañ koy bàyyi dem ci ki ñuy woowee Ibnul Jawzi. Ibnul Jawzi ci téereem boobu tudd Sifatu Safwa, Sifatu Safwa, volume 1 page 268, page 268, moom it fekk nañu mu toxal ñaari asar yépp, te mooy asaru Ikrima boobu jëlee ci Abu Hurayra, mu ni bis bu nekk daana def 10,000 yoon ak ñaar ci ay sabal, 10,000 yoon ci ay ñaar ci ay sabal. Ak bu Nuaymu Ibnu Muharrar boobu nga xam ni moom la jëlee ci maamam Abu Hurayra, mu ni kaana lahu xaytun fiihi alfa uqda fala yanaamu xatta yusabbiha bihi. Alxaafis Ibnul Jawzi saaxibu taalif, borom taalif yu bari ya, moom it saxal na loolu ci Abu Hurayra yoroon na, mun nañ ko tuddee kurusu 10,000 per ak ñaar. Loolu bari na loolu. Naka noonu bu ñu ko bàyyee dem ci Albidaaya wa Nihaaya, volume 11, Albidaaya wa Nihaaya volume 11, moom it bu ñu nee volume 11 page moom it 384, volume 11 page 384, moom it saxal na, indi na asar boobu, tuxal ko, indi na ñaar yépp bi nga xam ni alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani andi na ko ci al Isaaba, ni Abu Hurayra daana def bis bu nekk mu sàbbaal suñu borom wala mu jéggalu Yàlla 10,000 yoon ak ñaar, 10,000 yoon ak ñaar. Am na ñu ni 2000 yoon, waaye mu teg ci ni warawa Abdullahi bun Ahmad an Abi Hurayrata annahu kaana lahu qaytun fihi 12,000 uqdatin yusabbixu bihi qabla an yanaama, wa fi riwaaya alfa uqdatin fala yanaamu xatta yusabbixa bihi wa huwa asaxu min alladi qablahu. Ibnu Kasir ci Albidaaya wa Nihaaya soxal na, tuxal na asar boobu nga xam ni dañuy wax ni Abu Hurayra bokk na ci ñi nga xam ni daanañ jëfandikoo lu mel ni ay kurus, daanañ jëfandikoo lu mel ni ay kurus, lu mel ni ay kurus, te ñooñu ay saxaaba lañu. Kon ñooñu ñëpp di ñoo xam ni dañoo saxal li ñuy wax kurus, dañ ko daan jëfandikoo ci ay saxaaba, waaye bokk na ci ànd ak asaru Abu Hurayra bi nga xam ni Nuaym Ibnu Muharrar moom moo ko nettali. Foofu ñi ngi koy jéem a jam, waaye jam gi su boobaa dafa am shahid bu njëkk bi nga xam ni Ibnu Xajar moo ko wéral, Ibnu Xajar moo ko wéral, saxal ni Abu Hurayra daana def bis bu nekk mu sàbbal, bis bu nekk mu sàbbal sunu borom wala mu jéggalu sunu borom 10,000 yoon ak ñaar, 10,000 yoon ak ñaar, 10,000 yoon ak ñaar. Loolu li xel di nangu te saxal ko mooy mënee su ko defee ci ay baram, mënee su ko defee ci ay baram. Kon loolu day tax bu ñu nettalee ni amoon na lu mel ni buum lu mu daan wàññee, lu mel ni buum lu mu daan wàññee loo xam ne da ko façon 10,000 fas ak ñaar. Su boobaa loolu xaddis bu njëkk ba moo koy dëgëral, moo koy dëgëral. Looloo puus kon mbooleem ñii de ay muhaddis yu dëgër, di ay borom xam-xam yu mag, tuxal asar boobu ci Abi Hurayra, bokk ci kan ak kan: Alxaafis Ibnu Kasir, Ibnul Jawzi, Ibnu Kasir ci Albidaaya wa Nihaaya, Ibnul Jawzi ci Sifatu Safwa, waaye Alxaafizu Zahabi ca Tazkiratul Xufaaz, waaye Abu Nuaym al Asfahani ca Xilyatul Awliya, moom it bokk ci ñi saxal loolu, bokk ci ñi saxal loolu. Waaye loolu doyut ba teyit Alxaafiz amirul muminin fil xadis Ibnu Xajar al Asqalani, Ibnu Xajar al Asqalani. Kon bu ñu boolee, bu ñu jëlee xadis yi weesu, xadis yi weesu te muy xadisu jigéen ñi yu sayra, xam ni foofu lenn luy tegtale manao nekku fa, muy benn. Xadisu Safiya ba nga xam ni li taxfiif la, muy ñaar, pour woyofal fee lenn li tegtale ak tere nekku ci, fii pour woyofal Safiya bi. Beneen bi xadisu Saad bi mu sax ni pour woyofal la. Ñu amaat ku ñuy wax Aba Sufiya, Aba Safiya, Abu Safiya doonoon jaamu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu sax ni moom it daana jëfandikoo ay doj. Waaye doyatul ñu amaat Abu Hurayra, muy kenn koo xam ni rawul ci ay doj sax, waaye ak buum la yoroon gum daan sàbbaale sunu borom. Kon su boobaa li ñu fi amee mooy kurus cosaanam kon jógewul ci ay nasaraan, jullit ñi xamewuñ ko ci ay nasaraan, déedéet, xamewuñ ko ci ay nasaraan, du lu ñu sos ci diine, waaye lu diine nangu la, ay sang yu baax yàgg koo jëfe. Kon ñi koy dàq amuñu benn teguwaay bu ñu ko teg, benn teguwaay bu ñu ko teg. Li ñuy ñëw daal di koy tëjee nag kon mooy ana kii ñuy wax Ibnu Taymiya lan la wax ci kurus, ana kii ñuy wax Usaymin lan la wax ci kurus, waaye ana kii ñuy wax Bun Baaz lan la wax ci kurus. Ñu jéem ko daal di tëjee. Kon dañ koy jeexale ñi nga xam ni ñoom ñooy dàq kurus, ñoom manhaj bi ñu tënku, ñoom lan lañ wax ci kurus. Foofu dañu naan ñoom dañoo wuute ak ña ñuy dellu ci kurus, dañoo wuute ak ña ñuy dellu ci kurus. Waaw, ilzam moom moo gën a gaaw ci li ñuy def xasmu. Bu saxee ni ñaari xadis yooyu, ñetti xadis yi ñu indi yépp, te mooy xadisu Yusayra bi, xadisu Safiya ak xadisu Saad bi, yépp lëntal leen ci defoon, ay lëntal la, bokkut ak li sax. Ñu boole ko Abu Safiya mu wér ni daana jëfandikoo ay xeer, ñu teg ci Abu Hurayra mu wér ni moom it daana def loolu. Dañu koy jeexalee kon ku mel ni bu ñu delloo ci Ibnu Taymiya lan la wax ci kurus ci ñoom seeni sëriñ. Dañoo wuuteeg ñoom. Ibnu Taymiya dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo nangu kurus ne sax na ci diine, nangu ni Abu Hurayra daana ko def, waaye nangu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa saxal Safiya ci def gi mu ko doon def. Nga xam ne li ñu doon wax Ibnu Taymiya moom moo ko dëggal. Ba ñu nee volume Majmu Fatawa volume 22, volume 22 page 506, dañu fekk texte bi mu wax ni wa addu tasbih bil asabi sunna kama qala nabi sallallahu alayhi wasallam lin nisaa sabbihna waq'udna bil asabi fa innahunna mas'ulatun mustantaqat amma adduhu bin nawa wal hasa wa nahwu dhalik fa hasanun wa kana min as-sahabati radiyallahu anhum man yaf'alu dhalik wa qad ra'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam umma al-mu'minina Safiya tusabbihu bil hasa fa aqarraha ala dhalik wa ruwiya anna Aba Hurayrata kaana yusabbihu bihi, kaana yusabbihu bihi. Lan la wax fii? Mu ni konte ci baaraam moom sunna la te moo gën, ndax yéen di ko wax moom la digle woon jigéen ña. Waaye nee na lim ci ay xeer loolu lu rafet la, ndax saxaaba yi daanañ ko def. Ibnu Taymiya ay wax mu ni yéen sallallahu alayhi wasallam dafa gisoon ku ñu wax Safiya, mooy xadis bi ñu jàng sànq, mu koy def mu saxal ko ca, comme li ñu wax sànq. Kon Ibnu Taymiya ko wax. Mu ni naka noonu saxaaba yi ñu bari daanañ ko def, ñu bari daanañ ko def, ñu bari daanañ. Am na ñoo xam ne andi wuñu leen ngir ni sanad yi moo am ay jafe-jafe ci ñoom, ku mel ni Saad ibn Abi Waqaas, Abi Zarra, Abi Darda, ñooñu ñëpp ñu bari saxal nañu daanañ ko def, waaye dañuy doylu ñaar yi nga xam ni dëgër na as tuut.
Dëgër na. Kon Ibnu Taymiya mooy wax mu ni net nañ ba tey ne Abu Hurayra daana ko def, daana sàbbal ci ay xeer, waaye mooy li ñu wax sànq. Mu ni wa amma tasbihu bi ma yuj'alu fi nizamin min alxaraz wa naxwihi fa min annaasi man karihahu wa minhum man lam yakrahu iza xasunat fihi anniyatu fa huwa xasanun gayru makruh, xasanun gayru makruh. Waaw, mu ni nag wa amma ittixaaduhu min gayri xaaja wa izhaaruhu linnaasi mislu taaliqihi fi lunuq aw jaclihi kassiwaar fi lyadi aw naxwi dalik fa hada imma riyaun linnaas aw madannatu muraat wa mushabahatu arra'in min gayri xaaja. Al awalu muharram wathani aqallu axwaalihi alkaraha, fa inna muraata annaasi fi libada muxtasatun kasalaati wassiyam qiraatu quran min azami zunub. Mi ngi noonu. Li mu mujj wax fii kon mooy la mu wax fee, li mu waxaat mooy mu ni bu dee sàbbal gi ñu def ci kurus, li ñu def ci kurus, mu ni loolu am nañu ko sib ci, am nañu ko sib, am ñoo xam ni sibuñu ko, waaye nee na nag bu sa yéene rafetee dara nekku ci, lu rafet lay doon bu baax a baax a baax, kenn sibu ko, kenn sibu ko, kenn sibu ko, boobaa kenn du ko sib, kenn du ko sib. Mu ni daal liñ ci bañ mooy nga def ko ci sa loxo mbaa nga koy wékkoo ak yu demee noonu, ndax loolu moom lenn nee na benn muy ngistal wala ñu yaakaar danga ciy ngistal, waaye nee na ngistal moom dafa araam, ngistal dafa araam, waaye nduroog ñiy ngistal benn ñu jàpp ni da ngay nduroog ñiy ngistal mbaa nga ciy ngistal. Bu dee ngistal, bu dee nduroog ñiy ngistal dafa araam, waaye nee na ngistal moom ci bàkkaar yi gën a mag, ngistal ci jaamu Yàlla ci bàkkaar yi gën a mag ca la bokk. Lii mooy waxi Ibnu Taymiya ci kurus. Kon ñi koy dàq dañoo wuute seen sëriñ. Bu ñu bàyyee Ibnu Taymiya dem ci ki ñuy wax Bun Baaz. Bu ñu demee ci Bun Baaz, Majmu Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a bu Ibnu Baaz, volume 29, page 318. Moom it bi ñu ko laajee ci wàllu kurus ne ko ma ra'yuk samahatukum bi istimaali musabbiha fi itmaami azkari salat hal hiya bidaa? Mu ni al musabbihatu la yanbaghi fi'luha, tarkuha awla wa ahwat, wa tasbihu al asabi afdal, walakin yajuzu lahu law sabbaha bi shay'in kal xasa aw al musabbiha bin nawa wa tarakaha dhalika fi baytihi hatta la yuxalliduhu annaasu, faqad kaana ba'du salafi ya'maluhu, wal amru waasi'un, lakin al asaabi afdal fi kulli makaan, wal afdalu bil yadi al yumna, amma kawnuha fi yadihi aw fi al masaabih aw fi al masajid fa hada la yanbaghi, aqallu al axwaal al karaha. Mi ngi noonu. Bun Baaz bi ñu ko laajee ci kurus li la tontu, mu ni kurus waree su ko jëfandikoo di doxantoog moom ci mbedd yi. Mu ni nag bàyyi ko, nee na tax bàyyi ko moo gën, bàyyi ko moom moo gën, bàyyi ko moo gën, di defee ci baaraam moo gën. Waaye nee na bu fekkee sa kër nga koy yamale, yor sa xeer di ko def mbaa sa kurus, dagan na nga def ko, soo paree bàyyi ko fa, bañ koo génne ngir nit ñi di la ci roy. Nee na mbirum kurus dafa yaatu lool, waaye ala kulli xaal nee na defee ko say baaraam moo gën, defee ko say baaraam moo gën. Nee na it di doxantoog moom ci mbedd yi, di ko yóbbu ci jàkka yi, nee na loolu dañ ko sib, waaye nee na dagan na nga defe ko ci sa kër. Bun Baaz a wax loolu, Bun Baaz moo wax loolu. Loolu waxi kan la? Waxi Bun Baaz, waxi Bun Baaz la. Ñu dem ci Usaymin. Usaymin mooy biñ demee Majmuu al Fatawa wa Rasail bu kii Ibnu Usaymin, bu Ibnu Usaymin, volume 13, page 241, mooy biñ ko laajee wasu ila fadilatu cheikh غفر الله له ما رأيكم في استقدام المصبحة في التصبيح جزاكم الله خيرا، فأجاب فضيلته بقوله استقدام المصبحة جائز والله de، ولكن الأفضل أن يسبح بالأنامل وبالأصابع، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال اقعدن بالأصابع فإنهن مستنطقات، ولأن حمل المصباح قد يكون فيه شيء من الرياء، ولأن الذي يسبح بالمصباح غالبا تجده لا يحضر قلبه فيسبح بالمصباح وبالمسبحة وينظر يمينا وشمالا، فالأصابع هي أفضل وهي الأولى. Usaymin mooy bi ñu ko laajee lii la tontu, lii la tontu, bi ñu ko laajee lii la tontu. Dafa ni jëfandikoo kurus dagan na, Waaye defee ko ci loxo moo gën, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Mu ni kurus lenn mën na ci am, mooy ki koy doxantoo di ko jëfee, ngistal mën nay nekk ci moom, xolam mën na bañ a teewlu, loolu moo tax baaraam yi gën, waaye dàqu ko, kon da koo saxal. Kon muy Ibn Baaz, muy Ibn Taymiya, muy Usaymin, ñoom ñaar, ñoom ñett ñëpp dañ koo saxal. Waaye bu dee Fawzan moom da cee tanaqut, da cee tanaqut. Tanaqut mooy contradiction, day wax fii waaw, wax fii déet, wax fii waaw, wax fii déet. Loolu nag kéemaan la, kenn du xam fooy jàpp ci li mu wax, fooy jàpp ci li mu wax. Bu dee texte bii nag moom da ko fee dàq, da ko fee dàq bi nga xam ne moom la ñu dugal ci Majmu Fatawa bu Salih Fawzan, da ko fee dàq. Waaye boo demee ci yenn yoo xam ni ay vidéo la yu mu def di tontu ay masala ci yenn barab yi, da ko saxal fenn, dàqaat ko feneen, da ko saxal fenn, dàqaat ko, dàqaat ko, dàqaat ko feneen, da ko saxal fenn, dàqaat ko feneen. Naka noonu boo demee ci Ar-Ruh bi Ibnul Qayyim al-Jawzi, moom it saxal na fa li ñuy wax kurus, royee ko ci sëriñam bi nga xam ne mooy Ibnu Taymiya. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo koy dàq pour juste doyloo ñiñ bokkal manhaj ni ñu wuute ak ñoom, moo tax ñu yam fii indi ko jeexale ko ko. Kon bu ñu sukkandikoo ci loolu lépp, dañuy xam ni ñi nga xam ne ñooy dàq kurus yii mooy tase ci seeni mbir ñàkk xam wala xam ba pare def li ñuy wax nifaaq, naafiq. Waaw, ñàkk xam mbaa xam ba pare naafiq rek kese. Waaw, kese. Ci jàngut, xamul dara dara dara, moom gàtt xama ko jàpp, mu war a tëj làmmiñam dem jàngi, waaye du ko def. Ki ko xam nag li ñuy wax ak nifaaq, nañu Yàlla jégal, moom moo cay ne xam ko ba pare dëgg fa, dëgg fa dëgg sab tànk ne amul. Kon loolu mooy li nga xam ni moom moo am ci kurus, moom moo am ci kurus, li nga xam ni moom la ci borom xam-xam yi wax. Moo tax dañuy laaj bi rek képp koo xam ne bëgg na ci ay leeral yu gën a yaatu, ku ñuy wax Jalaaluddin As-Suyuti yi bind na ci benn téere tuddee ko Al Minhatu fi as-Subha, Al Minhatu fi Subha, ma nga ca téere boobu ñëwee Alxaawi lil Fatawa, mu traité fa masalam kurus, traité bu am am solo, wax fa mu jógee, wax lépp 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 lépp. Kon loolu mooy li nga xam ni moom la ñu indi woon ci kurus, ci saxal ni lu sax la ci diine, lu sax la ci diine. Di jeexalewaat di waxaat ni it lim bu weesu 100 sax na ci diine, ci ni ñu ko xamee Abu Hurayra doon na ko def, comme ni mu saxee ci biir waxtaan wi, képp ku ko déglu dina ko gis. Kon dañuy dal di yemale foofu waxtaan wi, di ñaan sunu borom defal ñu dégg ak topp, lépp loo xam ni jub na ci sunu borom, lépp lu ci mel ne neen ci ki ko doon jàllale la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, barakallahu fiikum.